Ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan, wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku nekk ci ñun waajal weer wu sell mi. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, laytaka dawman qarib. Weeru tuub, jéggalu, weddi faru, jege sa Borom. Ramadan yërmande fees na ko, seytaan ci lañ koy jàpp takk ko. Ku nekk ci ñun waajal Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan.
Waay dëkk bi corona gi, dëkk bi metti na, xaalis amul, te weeru koor gaa ngi, ah, naaj wi tàng na. Billahi koor ni méttee, ku ko santaane woon ku dul borom bi ma ñaf la mbëkk laa wax. Aw ma ci kersa. Dem na ba ma kër gi nag, xaw ma dafa woyaasi, xaw ma fu mu jëm, waaye nag gis nga, xaw ma kañ lay ñëw nag. Ba muy dem waxuma, ba muy ñëw waxuma, waaye baax na.
Père.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi waxtu rek.
Ablaye, boo ñëwee balaa ngaa toog doo ma jox ñaari loxo nuyu ma. Lan la?
Saa moom.
Xanaa balaa ngaa toog nga nuyoo. Ablaye, sa baay laa, sa rakku baay, sa baay la. Ah, lu tax joxoo ma cër?
Xam père la instant yii dama xaw a xiif waa, dama xiif carrément sax.
Da ngaa xiif?
Carrément. Day dem su guddi yow suñu bopp bëgg na ma yee xëdd.
Dama ne kenn du la yëy xëdd laa. Magum jëmm nga. Doo nekk ci biir kër gi mel ni bébé yu ndaw yooyu, yaay booy, soxna Roqi nag moo ñu tooñ. Yaa ngi dégg, cat loogul de, cat loogul, ndax sama mag gi naa ko dugal Casamance. Man nag dinaa takk soxna ci kër gii. Yaa ngi dégg, li ma la bëgg a wax mooy da ngay muñ, gone da ngay muñ. Ju ma wax sax gone, jullit laay wax ci boppam. Koor Yàlla da kaa farataal si képp koo xam ne majeur nga. Comme ni mu farataalee julli si képp koo xam ne majeur nga, koor noonu la ko Yàlla farataale si képp koo xam ne majeur nga. Yaa ngi dégg, tey jii nii métti na lool. Yàlla lim si gën a soxla mooy lan? Mooy tey jii nii li mu métti métti métti, muñ googu la Yàlla soxla si ñun. Muñ bi ngay muñ noonu, tenir ko, xëy soo ba ngoon lekkoo naanoo. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bët day woor. Wooru bët mooy bu mu xool lu mu warta xool. Làmmiñ day woor, bu mu jëw, bu mu xaste, bu mu doxi rambaaj, bu mu saaga. Waaye nag nay saxoo di tudd turu borom bi subhaanahu wa taala. Du ma la gis ngay jàng alquran, du ma la gis ngay julli. Ah, koor gi daal pour yow xiif ak mar la? Déedéet, koor du xiif ak mar, koor du xiif ak mar. Yaa ngi dégg? Nopp day woor. Bul nekk ci bëccëgu koor di déglu musique, loolu baaxul, day wàññi sab koor. Wala toog fee di lijjë kata kacek kacek di lido daaw comme ni gone doon lijjëw ci kër gi noonu, loolu dama koy aay ci kër gi ren. Yaa ngi dégg? Li leen seen baay may nag dafa ëpp, man loolu duma ko nangu ci kër gi. Kër gi sa baay dong moomu ko. Kon koor day ànd ak muñ. Ñun ñëpp a xiif, man maa ngi nii damaa xiif bay bëgg a dee. Yaa ngi dégg?
Yow loolu li nga wax dégg naa ko, mais daaw sax ñoom bu ñu lii doon maa la doon tere. Mais père, xam na laa mënul comprendre. Borom alal yoo xam ne seen suukaru koor seen morom borom alal lañ koy jox. Yooyu noonu lan nga si mën a wax?
Li nga wax lu am solo, da nga dugg si lu am solo. Wàllum suukar koor si nit ñi di joxe, da ngay fekk borom L+8, borom alal jërul jeex, yëkkati 8 millions wala 10 millions, yëkkati xaalis gu dul jeex, xaalis goo xam kenn xamul fu mu jógee ak kañ lay jeex, lakk jeexalu ko, mu jël ko dem jox ko koo xam ne ñoom ñaari yem.
Millionnaire jox xaalis milliardaire, millionnaire moo sarax milliardaire, millionnaire ah moo jox milliardaire suukaru koor. Saraxewoo da ngaa ngistal. Yaa ngi dégg? Borom million di jox xaalis borom milliard, fu mu ko jëmee? Loolu yëpp ngistal la, jaru ko.
Te loolu yëpp noo ko gisee yow?
Yàlla dafa ne ci Alquran: innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wabna sabil wal amilina alayha. Déglul bu baax ma wax la. Yàlla nee na sarax ñi ñàkk ñi ñoo ko gën a yeyoo. Boo ko jox, jox ko ki ñàkk, koo xam ne amul, nga jox ko lu mu mën a suturloo, rawatina weeru koor gi ñu nekk. Mooy fuqara. Fuqara mooy ñi ñàkk, ñoo xam ne dañoo ñàkk. Léegi nag ñooñu ñoo gën a yeyoo jox suukaru koor, nga dimbali leen. Yaa ngi dégg? Ak ñi nga xam ne tey jii nii maanaam am nañ luñ suturloo, waaye luñ suturloo doyul. Léegi koo xam bu ndékkee du añ, bu añee du reer, wala bu reeree du ndékki. Yaa ngi dégg? Ñoo ko yeyoo. Ak ki nga xam ne dafa jóge tukki fu sori, mu ñëw, te fu mu ñëw amul yóbbal, yóbbal goo xam ne mën na ko gunge ca fa mu ñëw, mën nga ci jox kooku. Ak ñi nga xam ne tey jii nii dañuy def di dimbali nit ñi, di dimbali nit ñi ci maanaam tey ji boo leen joxee la nga leen jox, dañuy dem dimbali ci néew di doole yi, mën nga ko jox ñooñu. Waaye paa nga jël sa xaalis di ko pasar pasaree, loolu képp ko def, def nga ko ngistal, defe nga ko ngistal goo xam ne liñ naan li arab naan riyaa. Riyaa mooy ngistal, te ngistal dafa bokk ci bokkaale yi, maanaam da ngaa def te Yàlla taxul. Yaa ngi dégg?
Papa, yow moom tey moom waaw, carrément laal nga moom, mais man musuma xam ne yow mi nii nga kiyee quoi.
Ah, sa baay gis ko nii rek.
Mais fu mu ne nii moom muñ naa ba muñatuma ko moom, wax dëgg si Yàlla, ba mu yële la xëdd moom. Lu tax yow li nga xam ni yëpp xam nga ko ba pare de asu lu ko neex lay def si kër gi.
Waaw, boo gisee yenn yi mënu ma cee wax, xam nga ni sa baay lu ma wax loxo dar gémmiñ, lu ma wax sa baay jël loxoom gi teg ko sama lex gii. Yaa ngi dégg? Mooy ma fu may waxee, ah bàyyi taal ba ñëw si kër gi nii amatuma jàmm. Yaa ngi dégg? Léegi nag yeggal ca biir gaaw, waxal ma sa soxna si, waxal ma sa maa ngay juum sax naan soxna si, koor gee ma jàpp, koor gee ma jàpp. Yaa ngi dégg? Gone gondaaga ba nga xarafee yàggul, mënoo ko am soxna.
Père nag.
Lagal la xoole sa ndey si biir. Acca lagal yegg si biir, sa ndey ak ca biir.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan, wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp.
Xam nga xëy de xam yàkkamti na daal bu xëyee moom mu dem jàng. Liggéey kër gi yëpp maa koy liggéey. Lii daal mënatul continuer moom, il faut mu wut jàng bu may jàppale si kër gi. Sam nijaay moo ngi nii dem na, waxuma kañ lay ñëw, maa ngi nii ak gan bi si kër gi mooy loolu, mënuma ko boole daal. Ko ba tey. Ah, entrée.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw Rokhaya.
Waaye yow ça va yow?
Eh, nam naa la de.
Man maa la raw. Maa ngi lay jàmbat nii sax, ça va?
Waaye ci loo nekk? Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi am jàmm.
Ça fait longtemps.
Nam naa la de.
Maa la raw. Xam nga xale yi buñ fi nekkul moom damay sonn, liggéey beeg yooyu duma ko mun a boole. Xam nga yaa ma gën a xam. Moo tax daal ma wóolu woon la pour nga xool nu ñuy def pour nga wutal ma benn xale boo xam ne dina ma jàppale si kër geeg yooyu.
Ah bon, noonu la demee. Yow t'inquiète pas, bul jaaxle. Am na benn xale bu ma gis fii koñ ba. Rakku sama jànk bi. Ñoom njaago lañu. Duñu sonn, duñu tàyyi. Xale yu set yu mën liggéey. Naa la ci indil kenn comme ça Alaaji kontaan, kër gi neex. Loolu rek nag mooy am. Jàmm am man loo bëgg bëgg naa ndax yaay sama doomu ndey. Lii nag danga ma kaa yee xaw a. Mere naa de. Lii kenn du ko def.
Lii moo taxoon nag ma woo la te ma xam ne yow su ma la woowee di nga ma wutal solution, di nga ma àndil ku baax ku mën liggéey. Xam nga kër gi moom liggéey bi mettiwul, déjà kër gi yaatuwul, mooy loolu. Mais xam nga duma ko mun a boole ak togg yeeg póot bi, yaa ma gën a xam. Mais kooku bu ñëwee rek amul benn problème, nañu xool nu ñuy doxalee, Ak nu may waxtaanee ak moom wan ko liggéey bi.
Waaw. Ah Adja Rokhaya, bul ne kër gi amul liggéey. Ak am liggéey. Yow ñi nga boole yëpp dajale ko seen kër gi, nga ne kër gi amul liggéey. Te dégg naa seen loolu noonu.
Suñu gan.
Seen gan googu ruube rek lay def. Yow loolu rek liggéey la.
Ah, mu ngi noonu de.
Te dégg naa aussi ne sa rakku jëkkër mu ngi fi.
Mu ngi fi kay.
Ah, kooku waroon naa ko.
Ah, yow kooku war naa la ko présenté.
Defal loolu ma chérie.
Yow mi nga xam ne yow sa kii sa toogaay bi daa yàgg de.
Maa yow dañu yàgg.
Dama la war a andi fii sama wet. Nga nekk fii sama wet.
Ii ma chérie, loolu lu may neex la.
Waaw, ngay defar ba mu baax.
Avec man rek. Ak moo may neex.
Warul yomb. Warul yomb de. Loolu moom lu ñu war a dox la.
Keneen moom.
Donc Alaaji bi ma la doon wax noonu dama la koy présenté.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def waay?
Ñoo ngi fii.
Yéen si jàmm.
Alhamdulilah.
Na ngeen def waay?
Ñii fi.
Yéen si jàmm bu baax.
Ça va, alhamdulilah.
Ah, seen toogaay gi de yaa ngi ne moom macha allah.
Yow jërëjëf.
Waaw, yaa ngi ne de.
Ah.
Soxna Raqi.
Jërëjëf waay.
Toogaay gi yaa ngi ne waa gan gi moom fu mu jógee moom?
Gan bi de sama xarit la, sama doomu ndey la.
Ah.
Waa Nabu la tudd.
Ah, Nabu la tudd.
Nabu ki rakku Alaaji la.
Macha allah, macha allah.
Masaf.
Ah bon, Masaf, ça va?
Dégg mu naan Masaf, xam naa dafa nam ma alaajam, xam nga alaajam dafa génnoon voyage yi fële ca Tivaouane Peulh, dafa nam ma alaajam moo tax mu naan ma Masaf, waaye ma neex la.
Waaw, ma neex na nga def.
Ñu ngi fi rek.
Ça va?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Jàmm rek.
Mbaa dara bettuwu leen?
Bàyyi kër.
Ani waa kër gi?
Sant Yàlla kër gi.
Ça va?
Alhamdulilah.
Ak tàngaay bi?
Tàngaay, ah, tàngaay baa ngi sonn.
Déwénati ci koor gi.
Waay waay, amiin waay. Amiin waay, amiin waay, yàlla na Yàlla boole baal.
Amiin yaa rabbi.
Amiin waay, yàlla na Yàlla boole baal. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Léegi nag. Léegi man ne xaaral ma bàyyi la nga waxtaan ak sama doomu ndey bi.
Waaw.
Damaa teg cin ma dem xooli sama cin bi.
Loolu moom lu neex lay doon wax dëgg Yàlla.
Et yow ba ci kanam ma Bul yàgg nag.
Waxtaan leen ba ci kanam Non, du ma yàgg.
Ok, madame Ciss.
Jërëjëf waay.
Alors?
Soxna, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant borom bi.
Alhamdulilah.
Ça va, alhamdulilah.
Barikalla. Soxna Nabou, bi nga ñëwee si kër gi moom, kër gi dafa lëndëmoon kiris. Leeraay kër gi leer na nañ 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 fi mu ne nii.
Ah bon Alaaji.
Waaw.
Ay yow, merci beaucoup, yaa ko waral. Dama sentir ne yaa ngi ci kër gi moo tax ma def lu oyof lii.
Ah.
Daagu ci koor gi rek ñëw ziar si sama doomu ndey.
Loolu moom lu baax la, loolu lu baax la.
Ay waay, jaajëf waay Alaaji.
Avec li gone naan avec plaisir. Li gone naan avec plaisir googu laa àndal nag.
Ah.
Waaw, pour gis la nii rek, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Keroog tase naa ak Masaf.
Ah.
Waa sama jëkkëru xarit bi. Maa ngi doon waxtaan ak moom, waaye nag gis naa ne ma neex bee ma dàkkal.
Ah.
Waaw.
Gaa ngi ma nekk. Ah, yegg nga si ma neex gi nag, ma neex gaa ngi, waaw. Hee, yow na la sa naqar dëdd, lu gone naan na la sa naqar dëddu.
Loolu nag moo ma ci neex.
Na la sa naqar dëddu si koor gi.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, baax na.
Waaye nag xam nga ñun nag dañuy dox si loo xam ne tey jii nii dafa am loo xam ne dañu ko doon waxal démb. Ñu xaw a soppi lu bari si ñun. Xam nga moo tax daal ma bëggoon nag xam nga defaral kaala gi tuuti ma xoolaat la, defaral kaala gi daal.
Ah kon Alaaji, comme noonu nga ko bëggee.
Waaw.
Xaaral ma defaral ko ni nga ko bëggee.
Defar ko rek, defar ko.
Xanaa bii neex na la.
Na kii bi gën a wàcc nii tuuti. Kaala gi na gën a wàcc tuuti. Mu defaru macha allah, ñun macha allah gi rek lañ ko bëggee.
Ah bon? Kon xaaral ma def ko nii, man loo bëgg yow yàlla na nekk jàmm Alaaji.
Na kii bi nag kol gi ci kaw na gën a aju tuuti.
Ah Alaaji.
Waaw, na defaru.
Waaw kay siis.
Xam nga kol gi laa ceen gi laa bëggul muy feeñ parce que ñun macha allah gi lañ bëgg. Xam nga li naan ca macha allah ga ren maa nga fa ca koor gi.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan wan nga